Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal yéen ñëpp, kenn ku nekk turam, sant Diop Taïf la. Gars yi, yéen a gisandoo nii, dama leen wan de, yéen a gisandoo nii, gis ngeen oto yi, gis ngeen lii. Azura war moo xam.
Ah waaw, salaamaaleykum, ñu ngi ziar.
Ñu ngi ci croisement na croisement Malicounda ah.
Voilà, comme ni ko frère waxee Diop, on est là avec président. Gis ngeen tout à l'heure discours am démb, ngeen ni mu waxee, parce que bu bëggoon fitna day xëy def woo ñëpp, woo képp ko xam ne tey jii nii patriote nga, woo ay militants am, woo les sympathisants, mais def ko. Yéen ce matin gis ngeen dañoo discret quoi, mais bu nekkul wàññi sax dañoo discret. Dewul ñun fépp président war a dem rek, gars yi dañu ko war a xam. Mais nag ñu ngi continuer suñu kàddu, waaye rien n'empêche ñun ñu continuer suñu kàddu. Waaye damay wax ma daal Na seen xel sedd, na seen xol, na ngeen toog, ngeen déglu, di xippi seen bët yi.
amuñu caravane.
Ñu ngi dem, ànd nañu ak benn coow, ànd nañu ak bruit, ànd nañu ak naafeq ak sàcc ak defkat ak ñi nga xam ne dañuy nekk réew mi di luubal.
Pas de manipulation.
Voilà.
Kon gars yi amuñ, defuñu caravane, defuñu cortège bu mag. D'ailleurs sax waa GPS Malicounda bi ñëwee di accueillir président, président dañ leen dëpp leen. Kon ñun nemmeeku tour bi en toute discrétion lañ koy defee. Kon pas d'organiser une manifestation non autorisée, ñuy organiser benn manifestation, pas de perturber xaw ma lan, xaw ma désordre public, xaw ma kenn xamul. Manipulation yi amu fi. Gars yi, il faut qu'on arrête. Président Sonko dafa ñëw di seeti ay sympathisants avec toute discrétion. Xool leen, ñun ñi dañu ne toog nañ ci biti, benn média dugg. Gis ngeen ñun ñii, ñun laay bër yëpp dañu ne génn nañ ci biti. Xool leen waa Malicounda, ñoom dañoo wàññi sax ñu war a dugg salle bi. Yéen a gisuloo nii. Kon ñun ci jàmm ci la ñuy dox, ci jàmm la ñuy dox. Il faut que ça soit clair, ci jàmm la ñuy dox, parce que lii dafa leer, ñu war koo leer askan wi, parce que ñun on a affaire à des voyous et des délinquants. Il faut que ça soit clair. Démb la xew mooy dañ ne ko doo wàcc oto bi. Loolu doyul, ñu ne ko ñett ñu du la topp. Président Sonko fi mu tonk fi mu toll nii à 2022, ñu ne président Ousmane Sonko na génn, bu ko kenn topp, bu ko kenn yuuxoo, bu kenn wax oui monsieur le président. Loolu Macky Sall suñu naa loolu mën naa nekk sax, xam nga ne yow soo ko gëmee xam nga ne lu dëgg. Koor Marème, ànd ak sa xel. Koor Marème, da nga mën a ñëwaat à la raison, xam ne yow ba ngay def nemmeeku su nekku tour ñaari yoon 2011 2010, Abdoulaye Wade bàyyiwul, danaa bàyyi woon seetaan la noonu nga def lu la neex, campagne sa campagne 2012 Yàlla dogal gagné. Da ngay nangul Yàlla def. Ousmane Sonko moo àgg foofu ci xoli Sénégal yi. Barki démb bi mu demee Touba, la preuve en ñun ñi demoon ci lañ bokk, doon nañ ko filmer. Mais président Sonko amul benn kër gu muy dem di annoncé naan maa ngi ñëw, day jékki-jékki dikk. Te xoolal su ñëwee, la preuve en est que Yàlla xam na ne su dikkee nit ñi suñu yégée ne ñëw na, ña sa waañ waa feeskat yi ak ñëppay ñëw, génn sax mënu ko def. Loolu moo am, loolu la Yàlla def. Macky, da ngay nangu li Yàlla def moo gën. Gis na ay garde corps ñëpp ñu ngi ci biti. Il faut que ça soit clair, ñoom ñëpp ñu ngi ci biti, amul kenn comme àndal dugg ci biir. Waa Malicounda ci boom sax dañ leen a wàññi. Foofu la réew mi toll. Président Sonko tooñu tooñaanul. Ku bëgg jàmm nag dañ lay may jàmm, ku bëgg ay ñun la acca gat sa gat sa rek.